Waaw, macha Allah, comme ni ngeen ko waxee woon rek, ba tey ñu ngi fii ci dëkk bu tedd bi nga xam ne moo di Touba Mbacké, ci màggalu Serigne Touba gi nga xamante ne 1444 ci atum 2022. Ñu nekk fii ci biir jumaa ji, macha Allah, ngeen gis muritu Serigne Bamba yi fu nekk waaye jógee na fa ñëw ngir fekkee si bés bu tedd bi nga xamante ne ci la Serigne Touba ne ñëw leen ngeen sant la ma Yàlla ci bis bi. May wax ne Serigne Touba musta woote leen, musta ne kaa leen jàppale ma ci dara, waaye kaa leen ngeen sant la ma Yàlla ci bis bi, ndax xam ne ne may bari na, may kawe na njott, waaye yéenem ëpp na, lott na ci sant ko. Mu daana ñëw leen ngeen sant la ma Yàlla. Mu mel ne fépp fu murit nekk ñu ngi Touba, ba ñi nga xamante ne ñu ngi bitim réew, seen xel mi yëpp mu ngi Touba. Waaye nag ñi nekk bitim réew dara du leen ump ci màggal gi, ndax Magal TV fa seen na leen a wan lépp li nga xamante ne mooy xew ci bis bi, incha Allahu rabbi. Gis ngeen ko nii, jumaa jaa ngi nii, murit yaa ngi nii di siyaare fépp foo xamante ne rek ci gox yi façon di ko yi, murit jógee na fa ñëw siyaar si ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Mu mel ne gis ngeen barabu Serigne Fall moo nekk nii. Xam naa dañuy ànd ak Magal TV ba tey rek, dékk suñuy micro ay mbokki soxna, laaj leen maanaam seen taxawaay ak fa ñu jógee ak lu waral seen teewaay ci barab bi rek, ñu daal ñuy wax seen yëg-yëg ci màggal gi, ndax fu mu toll nii murit boo gis xolam bég na, xolam neex na, macha Allah. Waaye itam ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax li nga xamante ne mooy tere yi ak li nga xam ne mooy digle yi, ñu jëfee ko. Kon xam naa dañuy ànd ak suñu caméraman rek dem ci bar soxna yi fi nga xamante ne fa la ñuy ne, laaj leen ñi nga xamante ne mooy seen yëg-yëg ci bis bi, macha Allah. Waaw yaay booy, ñu ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu.
Naka yi tey? Ñu bëggoon a xam sa teewaay ci barab bi.
Xanaa bëgg sëñ Fallou rek, sopp ko. Sama doom wàññeeku ma ñëw, waaye bii du sama yoonu ñëw nag, bii du première. Ma di ko ñaanal yal na ko sëñ Touba wallu ak képp ku fi ñëw. Loo am ci métit yal na ko fi Yàlla wàcce, loo am si coono yal na ko fi Yàlla wàcce, ubbi jàmm xéewal. Sëñ Touba moom mooy Xaadimu Rasuul rek.
Ñu ñaan itam sa doom jooju wàññeeku, yal na ko Sëriñ Fallou teeru, yal na ko Sëriñ Fallou teeru.
Yéen tamit yal na ngeen fi yàgg taxaw.
Ndeye Sow laa tudd, maa ngi bàyyee ko Dakar.
Da ngaa ñëw siyaar Sëriñ Fallou?
Waaw, Sëñ Fallou rek mooy sama xol.
Sëñ Fallou moom jigéen ñi sopp nañ ko.
Trop, ah moom waaw. Ah.
Da ngaa ñëw daal yeesal ñaan.
Billaay moom sànq ba tey moom laay wër. Waaw.
Foo dal ci Touba?
Maa ngi dal Mbacke.
Kon Mbacke nga jógee ba fii?
Waaw.
Waaw, Bamba jar na ko. Waa kay jërëjëf. Xam naa kon dañuy dekkaat suñu micro rek ak suñu beneen yaay booy, macha Allah. Gis ngeen soxna yi nii, soxna yi moom dañoo bëgg Sëriñ Fallou, waaye ne dama naan Sëriñ Fallou moom ah muy borom na am mu am ndeysaan. Tur beeg sant bi ak foo bàyyi ko?
Man Coro Ñing laa tudd, ñi may wax bëgg Fallou, di taalibe soxna maam Faati Mbàkke bu xaar Yàlla.
Nga ñëw siyaar ci Sëriñ Fallou sa soppe.
Waaw, siyaar ko ba pare daal dem màggaleeg soxna maam Faati Mbàkke bu xaar Yàlla, incha Allah loolu lañ bëgg.
Foo dal ci Touba?
Man Dakar laa dëkk.
Fan nga dal fii ci Touba?
Kër soxna maam Faati Mbàkke laay dal.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf yaay booy. Gis ngeen ko, soxna yaa ngi noonu. Soxna yi moom ni ma leen ko waxee rek, dama naan Sëriñ Fallou moom kenn amul ci moom sago, ndax njaago yi sax dañoo bëgg Sëriñ Fallou ndeysaan. Di nuyu bu baax njaago Sëriñ Fallou boobu nga xam ne ku dafa sopp Sëriñ Fallou, bëgg Sëriñ Fallou. May wax ne rek Sëriñ Fallou moom mooy Sénégal. Xam naa kon nii rek lay demee. Gis ngeen ko nii, macha Allah, ñu ngi ci buntu barabu Sëriñ Fallou. Mu mel ni nag soxna yi fii la ñuy jógee di ñëw di siyaar si. Mu mel ni fi soxna yi di jaar ak fi góor Yàlla yi di jaar bokkul. Xam naa ba tey dañuy dékkaat suñu micro rek ak yeneen i soxna ndeysaan. Ñuy wax ne rek ñaan moom du doy, te yaakaar naa Sëriñ Fallou moom ñun jigéen ñi macha Allah sopp nañ ko lool. Kenn ku nekk rek boo ñëwee ak li lay andi ak aajo bi nga xamante ne moom ngay ñëw di si Sëriñ Fallou. Maaleykum yaay booy, ñu ngi lay ziar. Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi nangu ziar yaay booy.
Tur beeg sant bi.
Man Aïda Mbaye laa tudd.
Macha Allah.
Dama ñëwoon ziar si. Waaw, dama ñëwoon ziar si.
Nag doo yëg ak màggal gi?
Ah, neex rek, xéewal sëñ Touba rek, neex rek te barkeel.
Kon daal fi mu toll nii yaa ngi yëg mbégte mi.
Ah, maa ngi yëg mbégte mi sama biir xol. Fii moom boo fi ñëwee, waxuma la sax nga dugg ci xam, mais foo romb rek sa xol sedd guy, ndax ni sëñ Touba demoon ba indaale mbégte mi, mais moo ñu loolu moo ñu bégal ñun ñëpp. Waaw, mbégte mi moo ñu lii moo ñu indi lépp daal fi mu nekk ñun ñëpp a kontaan. Waaw, lii mooy war ne sëñ Touba liggéeyal na Yàlla suñu borom. Waaw, sëñ Touba liggéeyal na Yàlla suñu borom.
Da ngaa màggal si, foo bàyyi ko?
Man Pikine laa bàyyi ko.
Ana lan ngay yëg?
Ah, kon kontaan rek, sama xol baa ngi sedd guy guy sax, billaahi mënu maa wax, wallaahi azim. Li ñu fi indi Yàlla bu mu nekk neen, te Yàlla bu mu doon suñu mujjeelu màggal. Di sant rek, di sant rek sëñ Touba moom mi nga xam moo waral bis bi, waral lépp. Képp ku fi ñëw rek yàlla na fa aajo yi faju, soxla yi faju, Yàlla def wér gu yaram, fan bu gudd, bàyyi ñu fi, def jàmm ci dëkk bi. Ñun daal loolu la ñuy ñaan, ndax kontaan nañ daal ba mënuñoo wax, suñu xol yi daa fees dell ak mbégte.
Siyaar nga ba pare?
Ziyaar naa ba pare, waaye desal naa, maa ngi dem eggale ji. Fa fii laa jóge, si xabru sëñ Fallou laa jóge, sama xarit, sama soppe.
Sëñ Fallou soppee jigéen ñi la.
Yee, sama xarit, sama soppe, maa ko bëggal sama bopp, wallahi al azim, sama boppam.
Waaye gënoon ma ko bëgg nag.
Yee, tenka bàyyi ak man rek.
Jërëjëf soxna si, mi ngi noonu.
Muntaxa bu baax, mu yàgg fi lool te wér, borom mbégte mi. Waaw, yal na ko Yàlla fay.
Yal na Yàlla nangu ziyaar te nangu ñaan yëpp, macha allah. Kon mi ngi noonu, ni ma koy waxee saa su nekk rek, yéene bi nga xam ne moom la taalibe yi am ba ñëw fii ci barabu tedd bii, di barab bi nga xamante ne fii mooy barabu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadima Rasoul, moom mi nga xam ne moom la Serigne Moussa Ka waxoon ne ko am Mbàkke bu di woon nag sa dem gii wolof nasaraan te su te kon billaahi ñëpp dem niiraani. Mi ngi nii njabootu Serigne Touba gi ñëpp a ngi fii ci jumaa ji. Serigne Modou Moustapha mi ngi fi, Serigne Fallou, Serigne Mourtala, Serigne Abdou Khadir Mbacke, Serigne Saliou Mbacke, ñoom ñëpp ñu ngi fii ci barab bi. Mu mel ne gis ngeen ko, taalibe yi kenn ku nekk yaa ngi ñëw di siyaar. Boo duggee barabu Serigne bu mag bi, boo génnee dem ci yeneen barab yi, muy leeru Serigne Touba yi nga xam ne ñoo fi nekk. Waaye nag boo ñëwee itam barabu Serigne Fallou, nun ngay gisee soxna yi, macha allah, takk lool, ñoo fas yéene siyaare Serigne Fallou. Ñuy ñaan rek kenn ku nekk rek aajo ji nga fi indi rek yal na ko Yàlla faj ci barkeb Serigne Fallou, ci barkeb bés bu tedd bi nga xam ne mooy bésu màggal gi. Kon xam naa kon dañuy dékkaat suñu micro rek suñu beneen mbokk soxna, incha allah rabbi, lépp rek jëm ci siyaar bi. Salaamaaleykum wa rahmatulah, soxna si, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Ñu bëggoon a xam tur beeg sant bi.
Pauline Ndiaye la.
Foo bàyyi ko?
Maa ngi bàyyeekoo Saint-Louis.
Da ngaa màggal si?
Dama màggal si waa.
Foo jëm ni barab Sëñ Fallou?
Waa, fa lañ jëm waa.
Ah, Sëñ Fallou moom jigéen ñi moom bëgg nañ ko de.
Bëgg nañ ko lool, borom baax la.
Macha allah, macha allah.
Fas yéene ka ñaan soxla yi rek. Yàlla na nangu ci jàmm ak salaam.
Waxtu wi tembe lan ngay yëg ñu ne suba la màggalu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, nga xam ne moo ñu dimbali, moo ñu siggil, moo ñu sagal, lan ngay yëg ci jamono ji?
Contentement rek ak xol bu fees fees. Ndax wax dëgg Yàlla fii moom boo fi ñëwee sa yaram day sax daw, wax dëgg Yàlla. Donc dañuy ñaan rek lépp luñ fi ñaan Yàlla na ko Yàlla may te Yàlla barkeel lépp li nga xamante ni moom lañ fi wut si. Yàlla nangul nu sunu jaamu Yàlla incha allah.
Yàlla bu mu doon suñu mujjantalu màggal, yal nañ ko teewe ay ati ati at, te lépp lu ñu fi jëf rek yal na dëppook li bëgg Sëriñ Touba bëgg te nangul ñu liggéey bi. Ñu leen di fàttali rek ndigal li nga xamante ne boobu ba tey yéen koy dégg, kii di Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha nekk fi Sëriñ Touba wax na ko, daal di koy dénk ki nga xam ne moo yor kàddu yoon wi di Sëriñ Bassirou moom Sëriñ Abdou Khadre, muy ndigal yi ak tere yi dañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon ma koy waxee saa su nekk rek, màggal gi moom du mumbaay, waaye màggal gi diina la ak lislaam. Kon sama mbokk soxna yi, da ngeen bàyyi xel bu baax a baax ci colka gi ak comportement bi ak ndigal yi ak tere yi, macha allah. Kon xam naa dañuy wéyandi rek ba tey ci siyaar yi. Xam naa damay ànd ak sama caméraman rek ñu demaat ci beneen barab war leen li nga xam ne noonu la murit di siyaar ci, incha allah rabbi. Bismillah. Waaw, salaamaaleykum. Ba tey yéen a ngi ànd ak Magal TV. Ñu ngi taxaw ak sunu papa bi, ñu fas yéene ko nuyu rek, jox ko suñu micro ngir mu wax ak ñun. Papa, ñu ngi lay nuyu di la ziar, foo bàyyi ko ak li war a sa teewaay?
Ñun ñu ngi bàyyi ko Medina Salaam.
Noo tudd?
Aliou Mbaye, maa ngi dëkk Medina Salaam, dëkk Alaaji Abdoulaye Ñoxote, foofu laa dëkk ci Sine Saloum, arrondissement Nganda, département Kaffrine, foofu laa dëkkee, dëkk bi ñuy wax Medina Salaam. Maanaam ñun de ñu ngi bàyyi ko Bamba Medina Salaam ñëw fii ci màggal gi da rafetlu bis bi, te bis bi de ñu ngi ci sakku ngërëmal Serigne Touba, ndax gis nañ fii lu xam ne wax dëgg Yàlla kéemtaan Yàlla la, ndax bis bu mel ni bii bis boo ko gisee fii, boo ko gisatee yaa nga dem Makka, ngay dem mën a dem gis bis bu mel ni bii bis. Bis bi ñëpp rafetlu nañ ko, ndax mbir Serigne Touba tànki gannaaw amu ko, tànki kanam rek la am, kanam rek la jëm. Te ñun ñu xam ne ñu ngi bàyyi ko fu sori te pas naa ngi junne da ñëw boo fii, bis bi taaru bis bi ak jële fi yokkute moo tax ñu bàyyi ko fañ bàyyi ko ñëw boo fii.
Kañ nga ñëw tey?
Maa ngi ñëw kër altine ci ngo altine 10 heures laa ñëw fii, altine ci 10 heures laa ñëw, altine ci 10 heures laa fi ñëw ba léegi maa ngi ci dëkk bi. Suma kër sëriñ ne fii la nekk Daaru Minam, waaw Daaru Minam suma kër sëriñ nekk, waaw.
Waaw kay, ba tey rek ak Magal TV, gis nañ ko ñu ngi fii ci mbaar mi nga xamante ne nii mooy waa Hizbut Tarqiyyah, ci baas bu am solo bi, macha allah. Waa Hizbut Tarqiyyah ñu ngi nii di jàng, mooy ñi nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla ñooy njàng mu am solo mi nga xamante ne moom la ñuy jàng ci kër Sëñ Touba gi, di ko jàng ci weeru koor gi. Nit ñi xam leen ci njàng mu am solo, xam leen ci njàng mu am yar am teggin. Gis ngeen ko nii, màggal gi fii la ñuy nekk, fa seen ko njàng mu am solo ba suba ci màggal gi. Fii yaakaar naa suba kenn du fi xaj, da ngay gis ñoo xam ne dañuy ñëw bëgg a dugg sax, waaye daanaka duñu mën a dugg. Waaye li ko dalee ci bunt bi yëpp rek murit dañuy ñëw di déglu li nga xam ne mooy njàng mu am solo bi. Gis ngeen ko nii, Waaye kuréel yi macha allah, ni ma koy waxee saa su nekk rek, dama naan missionnaire Serigne Bamba yi ci xasida yi mooy waa Hizbut Tarqiyyah. Xam naa du ñàkk dinañ dégg kenn suñu micro rek moom ñu organisation liggéey bi macha allah. Ba tey rek ak Magal TV. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ba tey rek ni ñu ko waxee sànq, ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ne moo di Serigne Cheikh Samb, nekk membre ci Hizbut Tarqiyyah ci njàng mu am solo bi. Xam naa dañu koy bàyyi mu daal di nuyoog ñi nga xamante ne ñoo koy seetaan fii ci Magal TV, wax ñu seen taxawaay ak organisation liggéey bi. Serigne Cheikh Samb, waa Magal TV ñoo lay ziar di la nuyu.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax ci teewaay bi ngeen teew fii. Ñu ngi leen sant bu baax a baax ci teewaay bi ngeen teew fii, te xam ni ni ngeen ko gisee nii liggéey la boo xam ne nii chaque màggal nii lay demee. Nga xam ne ñetti fan yi màggal gi yëpp muy 16 safar, 17 safar, 18 safar, njàng mi moom du taxaw senn saa. Xanaa heure julli rek mooy heure yi nga xam ne ci la ñuy arrêté, buñ jullee pare njàng mi day wëy. Njàng mi nag mën nañoo wax ne ñaari site lañu am. Fii nga xam ne fi lañ nekk muy kër sëñ Fallou gi, ak fee nga xam ne mooy résidentiel Khadim, nga xam ne ni foofu it njàng ma ma ngi fay amee noonu, ànd ak sëñ Muntaxa. Mu nekk loo xam ne nii moom chaque année rek dañuy fexe ba mu gàcceel at ma ko weesu. Kon ren ji boo leen gisee ni mu demee nii ngeen xam ne ni ak yokkute am na ci, ndax bu njëkk dañ daan njàng di teg xaside yi, mais ren liñ def mooy dañoo teg lu mel ne ay tablette nga xam ne du toll ak fanweer tegaloon nañ ko. Képp kuy jàngkat rek am nga boo xam ne yaa ngi jàkkaarloo moom di ko teewlu, waaye mu am un moniteur boo xam ne ni moom moo koy dawal. Kon mën nañoo wax ni ren ji li nga xam ne mooy kuréelkat yi, li mel ne kuréel toll nañ ci ay 41 yoo xam ne ñëpp war nañoo jàngee fii. Programme yooyu yëpp dañ koy jël dugal ko ci tablette yi nga xam ne ni moom lépp rek da ciy dugg, ku jàng jox sa morom. Danañ fexe ba it ni ko sëriñ bi digle rek, bis bi bisu sant la, bisu benn la, bisu jaamu Yàlla la. Danañ fexe ba xaside yi tamit yëpp, xaside yëpp day dugg, xaside yi wax ci màggal ak ci safar ak lépp rek day dugg ci xam ne mooy wàllu njàng mi.
Waaw, Serigne Cheikh Samb, dañoo seen
Waaw, moom laa la wax, nee naa la ren ji ñaari site la ñuy jàngee. Fii ñu nekk ni mooy ko bunu ko sëñ Fallou gi, ni ñu fiy jànge ni nim njàng mi programme bi ni mu tàmbalee, nga xam sa 8 heures ba léegi mi ngi tàmbale, noonu la amee fële. Te njàng mi du taxaw fii ba 19 safar ci suba, noonu lañ koy dundale ci màggal gi. Fii nga xam ne mooy ko sëñ Fallou, gis nga système digital bi ñu utilisé lépp rek di ak yokkute, ndax jamono moom buy dox da ngay ànd ak moom di dox. Nga xam ne ni système bi ñu ko jëlee mu nekk système boo xam bu taw feexe la, nga xam ne ni ki nga xam ne ni mooy jàng du am benn yoon doo gis téere boo xam ne ni doo gis lenn loo xam ne da koy gàllankoor lépp rek.
ngeen ko programmé noo xam ne xasida gu nekk rek buy tolloo day ñëw ngeen
Waaw, noonu lañ ko programme, nga xam ne kuréel gu ne kuréel guy toog rek say xasida moom programme nañ ko, boo nga ñëw rek toog, yow moom da ngay jàng rek, waaye am na moniteur boo xam ne moom moo koy doxal lépp di dox, nga xam ne yow da ngay jàng, boo jugee keneen ñëwaat. Kenn ku ne it xam nga bis heure bi ngay jàng, bis bi ngay jàng, xasida yi nga war a jàng lépp rek programme nañ ko, mu nekk liggéey boo xam liggéey bu taw feexe la.
ni ngeen ko fas yéenee woyalee wala màggal gee tax.
Waaw, nii moom dañ ko am nañ yéene fas yéene ko wéy la ko nii, ndax màggal gi moom chaque année rek nii lay demee, chaque année rek da ngay gis lu yees loo xam ne nii day ànd ak àdduna di dox, waaye lépp rek sëñ Tuubaa moo ko yeeyoo ndax bisam bi.